Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bu fekkee patriote nga, bul fàtte like vidéo bi. Bu fekkee tamit, bu fekkee sénégalais wala yaa ngi yeewoo si biir réew mi te bëgg Sénégal avancé, teewlul vidéo bi. Mu nekk ay analyse, ay révélation yu am solo, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Naaw bala ñoo ñëw si vidéo bi, président Macky Sall moom nag nee na li gouvernement bi wax si chiffres yi amul. Daal nee na bi muy dem, réew mi lépp jaar na yoon. Mu nekk nag ay kàddoom naaw ba mu nekkee fële sa Maroc. Sénégalais nag di ko xaar ba léegi gisaguñ ko mu wàcc si réew mi ngir nag amal campagne élection législative yi nga xam ne nag si lañ jëm. Bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teewlu comme ni ñu ko defee saa su nekk. Bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Jaa ngeen jëf.
D'abord wax nga ci dette bi, lépp mënul ñàkk, mais ci yan condition ngay lebee ak naka ngay lebee. Mais sax boo xoolee ci document bi, taux d'endettement bi dafa nekk di wàcc, dafa nekk di wàcc. C'est-à-dire que taux d'endettement bi entre 2020, 2025, 2026, 2027 ba 2029, 2028 ba 2029, boo xoolee à chaque fois li nga xam ne ni da ngay jëm da ngay dañuy dem di ko lebi dafa wàcc. Parce que tout simplement yow li nga wax ne dafa impossible mooy favoriser benn financement boo xam ne bu endogène la, ci biir réew mi lañ koy jëlee, te yow nga jàpp ne dafa impossible. Ñun loolu lañ jàpp ne dafa possible, te ci loolu la ñuy dem di ko defi. Pourquoi? Parce que premier axe vision bi, bonne gouvernance la, bonne gouvernance la et engagement citoyen. C'est-à-dire que réew mi suñu fa installer une bonne gouvernance, nga xam ne lii di corruption dina wàññeeku ci réew mi. Buñ ko éradiquer wul carrément sax, mais corruption, taux de corruption bi dina wàññeeku bu baax ci réew mi. Ñi war a fay impôt dinañ fay impôt bu baax. Ñi nga xam ne dañoo war a fay taxes yeeg affaire yooyu et tout, ak lépp loo xam ne war na mën a jëm ci kalpe état, dina dem ci, dina yegg ci moom bu baax. Loolu noonu déjà bokk na ci li nga xam ne ni daan na tax financement endogène daanul mën a am temps yu régime yu yàgg yi, parce que taux de corruption yi moom moo bëri woon. Donc première assise bi nga xam ne ni jël nañ ko mooy jéem a wàññi le taux de corruption avec une bonne gouvernance. Ba tey ci benn biir bonne gouvernance bi, jéem a alléger tuuti aussi le fonctionnement de l'État, train de vie état bi wàññi ko bu baax. Donc boo jëlee li ngay wàññi ci train de vie état bi ak li nga xam ne di nga ko xeex corruption particulièrement, mun naa ne côté boobu noonu rek, côté taxes yi ak impôts yi, mën nga cee am lu baree bari loo xam ne daanoo ko am. Teg ci aussi sa ay ressources naturelles, sa ay ressources naturelles, lu ci mel ni tudd na ci pétrole bi, tudd na gaz bi. Ma jël ñaari exemple yooyu noonu yëpp. Taxawal na actuellement benn comité boo xam ne ni c'est pour revoir les contrats, ndax les contrats ont été respectés et autres. Xam nga, jéem a xool ni ñuy def ba renégocier les contrats. Mais foofu ay niche la yoo xam ne mën na fa jëlee waat ay source d'argent la, ay niche yu mën a jëlee waat xaalis la. Te ba tey loolu génnul un financement endogène boo xam ne ci biir réew mi la. Su ma génnee ci ressources yooyu noonu, ressources énergétiques yi, ma dem ci ressources minières yi. Tudd na le phosphate de Matam à Ndendory, ah, tudd na le phosphate de Darou Mousty ak beneen bu nekk ci région de Thiès, xaw ma ban. Mais phosphate yooyu doon lan la wax? Nee na dootuñ ko exporter à l'état brut, dañ koy jàpp transformer ko fii ci réew mi. Buñ ci defar engrais, defar ci engrais fii ci réew mi, mu am benn valeur ajoutée boo xam ne dañ koy loolu kii duñ leen dootuñ leen jaayati un produit, dootuñ leen kii nga xam ne buñ leen ko jaayee, au moins bu ñëwee mu am valeur ajoutée. Mais loolu exploitation endogène la. Donc boo jëlee li ma la wax nii ci bonne gouvernance, am loo fa xëcc; renégocier les contrats pétroliers, gaziers, am loo fa xëcc; Plus les contrats miniers et autres, am loo fa xëcc. Mais loolu ni nga mën a financer lu bëree bëree bëri bëri ci financement endogène. Wax nga léegi ci affaire courant bu cher ak yooyu noonu. Dama lay wax li nga xam ne ni mooy vision bi fii ak 2050, mooy lépp loo xam ne ni jëm na ci énergie boo xam ne réew mi dinañ ko utiliser rek, mu nekk énergie renouvelable, énergie naturelle. C'est-à-dire que wax na ba ne énergie li ñu nar a utiliser mooy énergie solaire, énergie éolienne, comment dirais encore, énergie hydrique. Donc ci ndox mi, ci naaj bi, ci ngelaw li, yooyu noonu lañ nar a jëlee suñ énergie boo xam ne ni moom mooy fonctionner réew mi. Donc ba may wax ay waxu courant bu wàññee, plus l'énergie gazière. Donc ba may wax ay waxu courant bi day yokk ak courant bi day wàññi, réponse bi laa lay indile ko. C'est-à-dire que ñun suñu politique énergétique, politique naturelle la boo xam ne ni énergie naturelle la ñu prôné pour utiliser ko, énergie naturelle la ñu prôné pour utiliser ko. Yaa ngi wax waxu pouvoir d'achat, mais li nga xam ne ni moo waraloon ba Sénégal pouvoir d'achat bi yéegul benn yéeg bi, nit ñi amuñu lu ñu jëndee, xam nga, c'est tout simplement parce que nit ñi amuñu woon liggéey, nit ñi amuñu woon liggéey parce que le pays n'était pas industrialisé, suñu secteur primaire doxul. Mais tey jii buñ ñëwee wax la les contrats de pêche seront renégociés, ñi nga xam ne ni ñooy def ay activités de pêche, seen ay action, activité dina gën a ñoŋ. Ñi nga xam ne ni ñoom ñooy dund ci bay bi, ñu ne la bayu nawet dañ koy dindi, dootuñ ci yaakaar, mais dañuy jógee ci agriculture pluviale dem ci agriculture irriguée. Wax na la waxu autoroute de l'eau, jëlee ndox Lac de Guiers yóbbu Dakar, Thiès, Mbour, jëlee ndox Lac de Guiers yóbbu ko ci Ferlo bi mu dem ba Matam, jëlee ndox fleuve Gambie yóbbu Bakel mu ñëw bassin arachidier bi dem ba Thiès, jëlee ndox ci fleuve Gambie dugal ko biir Nioro ba Kaolack. Mais loolu boo ko defee, Sénégal yëpp moom mooy am ndox. Boobaa bay bi dootuñu yem nawet kese, dañuy bay bay nawet, bay noor. Pouvoir d'achat bi dina yokk parce que ñooñu dinañ gën a actif, gën a mun a am ay produits yoo xam ne ni dina gën a yokk seen am-am. Loolu benn la. Beneen bi yokk pouvoir d'achat bi aussi mooy réew mi nga xam ne dañ koo nar a industrialiser. Lépp loo xam ne ni mine la, société minière yi nekkoon fii nii Sénégal yëpp dootuñ exporter du or, du phosphate, du fer, du marbre, lépp fii lañ koy jàpp di ko transformer fii. Mais loolu ay usine la yoo xam ne dinañ ko taxawal, yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a liggéey, xale yi mën cee liggéey, mag ñi mën cee liggéey, ñëpp mën cee liggéey. Loolu day yokk seen pouvoir d'achat. Donc loolu mooy industrialisation bu yokk seen pouvoir d'achat. Voilà. Te li ngay wax ci secteur privé bi sax, mais li nga xam ne ni prévoir nañ ko ci financement buy jógee ci secteur privé, mais loolu c'est minime par rapport ak li nga xam ne ni moom la ñu wax ci kii bi, secteur public bi. Jéggal ma nag, audio yi gudd na trop.